Jël nañ ci Omar radiyallahu anhu aydan xaala mu ne
Fiihaa ci ñoom, ci ñoom ñan?
Nahnu juluusun way
Ay lim ci jublu fi razaili ci caay-caay.
Fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saati mu jëmmi.
Wa xasama séddale na as suufiyu ko jug suufi ba.
Tëll xale yi naa ci noonu jul afay benn waay jëkk ji génn.
Tilka razaili yoo yële caay-caay lil xismayni ñeel ñaari xaaj bi xayri may ni ci lu dul nar.
Ay tar yi ñuulaay kawar.
Caay-caay yi
Kon gone la laa yuraa
ñu ngi ko séddale ñaari xaaj.
Asaru si jeexit tukki doo gis.
Zaahiratin way feeñ, baatinatin way nëbbu.
fëdd mbaa Doo ko gis.
Dafa am yoo xam dafa feeñ, am yoo xam dafa nëbbu.
Koy xam mi naa ci Waa ji kenn xamul.
Fa zaahira way feeñ ya hiya ñoom xaraamun lu araam lañ.
As na de
Kon fatlu sàkkul al mubaadarata gaawe, gaawe jëm ci lan moo tax mu bind ci suuf ila tawbati minha. Fu mu fi amee rek gaawal tuub. Tuub nag jàngoon nañ sàrt yi, bu ca dajee rek nangu nañ.
Waxaala mu ne Ax biir nii xibaar ma xanil islam ci lislaam.
Kon xaaj bu njëkk bi mooy yi nga xam ne dafa feeñ ci caay-caay, yooyu dafa araam.
Fa xaala mu ne Annaka luy biir Laa ilaa déet benn Bu yeeyoo jaamu dee fi ko jaamu, jaamu ngay jariñ ñàkk ila laa ndara.
Dafa araam. Kon nag fu mu fi amee na nga gaaw. Kon fa waajibun aji war la Xalaa mukallafin mukallaf boo xam ne aqal xellu na Alkafu fegu xan xaa walif leen xaw fa rabbi naasi ngir ragal borom nit ñi Yàlla màgg.
Waana Rasulullah mooy yonent bi. saxal
Kon daal
Ramadan war tax
bépp mukallaf boo xam ne ni am na xel dafa war a bàyyi caay-caay biti yi def ko te ngir ragal Yàlla tax.
néeg ba mooy
Yooyu mooy yu demee noonu ka xiibatin ni ki jëw. Jàngoon nga ci Jawharu Nafis, mooy nga tudd nit ki wala lu aju ci moom te nekkul, loo xam ne bu ko déggoon du ko neex. Kon loolu mooy jëw. Loolu ci ar-radaa'il az-zaahira yooyu ci la bokk. Namimatin rambaaj. Rambaaj mooy nga toxal aw waxtaan jëme ko ci nit te la nga ca jublu mooy yàqu diggante. Wa kadib ak fen mooy nga wax loo xam ne ni dëppoowut ak nam amee. Wa xaanitil yamini ak aji teññi ngiñ, ngiñ goo xam ne ni danga cee dogu te seet yoo waxoo insha Allah. Wa taassubi ak farfarlu, loolu moom fii da te Yàlla tax doo ko def.
Ala mutlaqin Jëm bu yufiidu.
Farfarloo. Wa zuuri ak duur mooy ay nar. Wal faxsha ak wax ju ñaaw.
Yufiidu
Wama ak loo xam ne laa yaani du jariñ min xawlin ci ay wax aw fiin wala jëf. Wama ak loo xam ne ni laa yuxni amul njariñ. Lépp loo xam ne amul njariñ ci ay wax wala ay jëf nga bañ koo def. Wasan yi ak dox lil xaraami jëm ci lu araam, loolu tamit bokk na ci caay-caay biti. Wa nadari ak xool lil xaraami jëm ci lu araam bokk na ci caay-caay biti. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne ne xabu xam bon na fil kalaami ca wax ja, loolu jàngoon nañ ko Jawhar Nafis, muy xabixul xawli, wax boo xam ne nii jiw bu teewoon doo ko wax, xam nga baaxul. Waxoon nañ la de wa jawazoo tasriixahu lil bali in kaana laa yafhamu talwiixan yu fi, waxoon nañ ko. Kon yii muy wax yépp ci caay-caay biti yi la bokk. Waka mubaasharatihi ak ni ki jonjoog moom bil farji ca pëy ma, ci koo xam ne du sa soxna, aw siwaahu wala lu dul pëy ma tamit nga jonjoo ceeg moom te du sa soxna, bokk na caay-caay biti yi. Wan tuxa ak tudd bi ci moom ak di wax lu aju ci pëy yu ni demee, loolu tamit moom def ko yam aydan ba tey naxaw tere nañ ko. Walkat bi ak bind ga nga koy bind tamit ñooyam, bind ko wax jeeg lépp ñooyam. Wasamaayi ak dégg ga, di ko digloog di ko seetaan ak mel ni film yu bon yooyu yëpp ñooyam. Wastixmaal yi ak jëfandikoo ko. Wa dammi misli muslimi dereti ku mel ne ab jullit, mooy lu mel ne ab zimi yi, aw maalihi wala alalam, moom it ci caay-caay yi biti la bokk.
Aw mislihi wala lu ni demee te du alalam, yooyu tamit ci la bokk. Kazaaka ni ki noonu hijraanu ak tongu loxoo ñeel ko, di ko tongu, di ko abandonné te fekk xàqay sariya wëralu ko, loolu dañ koy tere. Ndax kenn warta tongu mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Faxdar wattandikul kullahoo léppam. Wakax ci xaarihi ak ni ki xeeb ko ci xeebu jullit. Wakal ihaana ak ni ki doyadal. Wakal mudaahana mooy li ñuy wax maslaa mu tegul ci dëgg, mooy genre naxante rek lay nekk. Mooy mudaahana, mooy loolu tax sëriñ bi dafa la laa udaahinu zawi tafassuq, ñi nga xam ne ay saay-saay lañ, du ma maslaa ak ñoom. Xaw naa baatu boo fi day xaw ci am na lu ñu naan mudaaraat, bokkul ak loolu. Mudaaraat moom maslaa la, waaye mudaahana mooy bul jëflanteeg ñoom lu nekku ci yow. Moo tax mu ne laa udaahinu zawi tafassuq, wax na ko fu bari, laa udaahinu googu mudaahana gi lay wax. Moom it ab jullit tamit booy jëflanteeg moom, na nga jëflanteeg moom ci dëgg, bul jëflanteeg moom ci loo xam ne ni gëmoo ko. Wal xiyaana ak wor, nit wóolu la ci dara nga war ko ci. Wakal maakar ak ni ki pexente, lali pexe. Wal mu jaadala ak dàggasante. Dàggasante mooy nga wax ngay fekk loo xam ne ni du dëgg, amul benn njariñ, nga cee xuus di débat rek, loolu la ñuy wax mu jaadala. Waxoon nañ la bokkut ak werante. Almiraawu mooy ngay wax ak nit ba dëgg feeñ, nga xam ne dëgg feeñ na, nga bañ continuer di indi say lay ngir bañ sa daraja suufe ci nit ñi. Loolu la ñuy wax almiraaw. Bu dëgg feeñee rek da ngaa war a nangul, loolu mooy ak weer. Waaye mu jaadala nag moom mooy wax jo amul jenn njariñ, nga nekk fa di débat rek. Ñu ngi waxi politiciens yi nga amul benn njariñ, nga fay débat 20 heures ba 3 heures du matin, yow te bàkkaar rek nga fay jële. Loolu bokk na ci razail zahira yi, bokk na ci. Te loolu dafa xew lool ci jamono ji, ñu naan gàjj ak gaaraam place ak yooyu amul benn njariñ. Ku am looy def doo ko farataal. Ndax Sëñ Tuubaa daana faral di wax ne, yaakaar naa Sëñ Saaliw moom Sëñ Fallu son bi moom ko nett woon, sëñ bi daana wax ne ñaar buñ bokkee kër, kenn ku ne boo nekkee ci la nga war a ne, seenu gise mën naa bañ a bari. Daana wax tamit ne ñaar ñoo xam ne foo leen gisee ñu ànd, xamal ne am na ku nekkul ci la mu war a ne. Waaye ku amul ci loo war a ne moom, doo nekk fu ne nga ne fa naam dara parang parang. Loolu moom ku bëgg dara doo ko def. Wa kulli faasidin ak lépp luy aji yàqu minal muhaamala ci ab jëflante. Jëflante dafa war a rafet, tegu ci diine, tegu ci makaarimul axlaaq, jikko bu rafet. Waaye bépp jëflante boo xam lislaam gërëmu ko rek, loolu bokk na ci ar-razail az-zahira, caay-caay yu biti yi. Léegi nag ginnaaw wax na la caay-caay yu biti yi nag, léegi nag mu ñëw ci caay-caay yi nga xam ne caay-caay yu biir la, nga xam ne moom sa digganteeg sa borom la.